Fekk ñoo xam ne yow bi ñuy tëdd kaso xamuñ leen sax. Moo tax caat ay plainte yooyu da ko mën a saf. Caat plainte da koy saf.
Mais léegi-léegi li nga brossé noonu ci lu ñeel li nga xamante ni moo di coowal ASER bi ak AOPO, gis nga tamit explication yi nga xamante ni le ministère des Finances indi nañ ko ci ginnaaw bi nga xamante ni tamit Thierno Alassane Sall bind na ci ab lettre écrite. Donc ñoom démonté nañ les accusations, nee nañ amul benn irrégularité ci li nga xamante ni en tout cas employé nañ tamit ay termes techniques utilisés, expliqué nañu ci li nga xamante ni moom moo ñeel garantie d'avance de démarrage, garantie d'avance pour les dépenses, garantie de bonne exécution entre autres. Nee nañ tamit ces garanties représentent un engagement financier de 37 milliards, montant souvent mal interprété dans les médias comme étant la prime d'assurance alors qu'il s'agit des capitaux assurés.
Wax nañ loolu, expliqué nañ, wax nañ seen i lay, que c'est vrai ou pas. Xam nga manipulation dafa bëri Sénégal, mais justification bi gars yi di laaj, li ñu wax ni police espagnole yi moom lañ def, dégg nga ko si def ay di def ay enquête di laaj par rapport ak ay renseignements. Gis naa ko ci presse bi comme tout le monde, mais leen rek laay wax quoi. Kaay ma la benn affaire: 10 dërëm bu dee 10 dërëm bu lewul, waxuma dafa am de, bu dee 10 dërëm bu lewul ñi lekk nañ ko, Yàlla dina leen weer weer boo xam ne da nga naan maa rëy taal yi. Man maa la wax loolu.
Lu tax?
Non, parce que li nit ñi daj la pour ñoom. Sonko ku mu gis sax nga bokk màdd sax mu ne dafa sàcc màdd bi bi muy opposé, ku yor màdd sax mu ne dafa sàcc màdd bi, màdd bi muy màcc nii, yéen ñee ko waroon reere, moom mu koy màcc. Yow la fi nekkee woon lu xew mu ne politique yi ñoo ñu ko yóbbee. Inondation, ñu génn posté publier ni Touba li tax muy inondé nii, xaalis bi Assemblée nationale jël di ko def ci ay oto, di ko def ci nangam nangam. Xam nga santé bi ñuy defal, assurance santé bi ñuy defal waa Assemblée nationale, li ñu leen gérer seen sécurité, état li mu gérer ci yàq fii, li mu def ci palais bi, li mu dugal fii, loolu lañ doon waxti. Ay poste politique ak loolu yëpp lañ doon expliqué de. Lu xew ñu jiñ ko ne train de vie état bi la, xaalis boobu xaj na feneen. Kon ñii kay xanaa ñu war nañ am yeneen problème. Ñëw, est-ce que war nañ toog sax bay taxaw ñuy sikk sàkk wala di douter ne ay scandale am na ci ay dossier ASER ak yooyu? Déjà nu ñu dem ba yegg sax ci, waxuma la sax ñu dem ba yegg ci sax ñuy jël ay appel d'offre yoo xam ne dañ koy jëlee yoo jox ay espagnol tab sénégalais yi ne fi, ba ñu yegg ci problème yooyu noonu, di yegg ci ay problème yooyu. Tu vois ce que je veux dire? Ñëpp a ngi wax. Léegi nag mu ñoom bu ñu yaakaaree ni ñoom dañ ciy muccee noonu, nax nañ seen bopp. Parce que ñoom seen bopp, man waxoon naa ko fii début bi may commencé di del seen kaw, di wax ni ñii ni ñuy doxalee baaxul, ñi ñi di ma attaqué naa man non, bul dugg ci xeex ak ñii, kenn du xeex ak état nii. May leen man xeexuma état, xeexaluma état, man Yàlla laa yaakaar, ci Yàlla laay te dëgg rek laay xool di ko wax. Mais lenn xam naa ko quoi, mooy ñii ñoom ñooy gën a neex a xeexal ñii nii. Lu tax may leen? Parce que bu ñu nekkul ci dëgg, Yàlla da leen di weer. Ñii ba ñu déraillé leen, Yàlla fas yéenee weer ci la xoolal seen lépp yàqu. Ñii bu teguñ ko ci siraatikal mustaqim mooy pare nañu, te noonu la demee. Ñii teguñ ko ci siraatikal mustaqim, moo tax ci ils auront tous les problèmes du monde. Man maa la wax loolu, parce que yaakaaruñu Yàlla. Ku yaakaaru Yàlla doo ci, surtout ñoom ñi. Non, ñii dañu ndara sonn te di nga xool nañ dem avec le temps day gën a leer. Te chaque jour, chaque 15 jours, Yàlla weer leen benn weer bu rëy, pression am, nga gisee ñu am ay sérieux problème. Les vidéos d'Ousmane Sonko ngi nii, kenn xamul mooy loolu. Léegi moom la xale yi di platiner, moom la gën a xale yi di naanee cayen baar yi.
Nga ni?
Vidéo Ousmane Sonko yi moom la xale yi di platiner la, moom lay naanee cayen léegi. Non, parce que xamul tax. Non, mais c'est vrai, dëgg la.
Xale yi moom la ñuy planning.
Moom la ñuy platiner ne pare gars yi di ko naanee cayen, teg vaar yi nii di défilé comme ma kenn amatul sax xool. Léegi ñoom sànnee sax jaayatuñu, léegi Sonko mooy jaay. Ku bëgg ree Sonko ngay dem xool vaar yi kii, c'est-à-dire foofu la kii comédie bi nekk, foofu la dimension bi toll ci koo xamante ne yow avenir u réew nga woon, Yàlla may la lu jafe loo xam ne may ko woon ñu bari ci politique gu Sénégal, nga am ci lu raar.
Tey am na ñu nga xamante ni ba tey ñu ngi ko ne di gëm projet bi.
Ñi ko yaakaar la rek, ñi ko yaakaar diix lu ñu ne diix war na jege ko rek, ñoo ko topp fi mu toll nii. Waaye ñi nga xam ne si dëgg ak principe moo taxoon ñu topp ko, ñëpp bàyyi nañ ko. Man maa lay wax, te ñoom ñoo la ko gën a xam. Bu ñu nee bay dafay arrêté arrestation yi abusive yi nii, ay Moussa Diakhaté yi, ay Abdou Nguer rek, ay fàtte Assane Diouf ci kaso bi, di jàpp nit ñi comme nii, comme ay jàpp yoo xam ñoom xam nañu li teguñu ko fenn, ndax ñoom affecté nañ fi ay juge ak affecté ay kii, dal ci kaw ay juge premier cabinet, deuxième cabinet, dal ci kaw ay procureur, attaqué ay procureur. Baax mun nañu wax ko fi ndax lan? Dañuy justice la boo xam ne pouvoir bi da ko doon exécuter, pouvoir exécutif bi da ko doon instrumentaliser. Justice boobu noonu tey ñoom moom loolu lañ nekk di def nii di man loolu laa gis de, te loolu la Sénégalais yi gis.
Moustapha Diakhaté tamit ñu mu ngi war a janoog juge bi su ma jëmale 18 juin.
Kañ? Mercredi, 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 waaw, mercredi. Ok, gis nga affaire bi ni mu xawee, parce que xëy na peut-être kaaw ay ñoom Azoura dof yooyu ak kii loolu la, comment il s'appelle, ñoom kay rek yooyu, peut-être moo tax sax xam nga ñoom ñuy doxalee noonu quoi, ñuy jéem a xool ni ñuy kii Moussa Diakhaté ak yooyu noonu. Mais Moussa Diakhaté dafa am lu doy waar lu mu réussi. Ah, Moussa Diakhaté, maa ngi koy wax barki dem, ma ni moom bi muy nekk si ñun, bi ñu nekk si opposition bi di xeex, position yi mu doon jël, man musuma, Moussa Diakhaté dama dafa soxor. Non, pas bi nii wérul quoi, dafa soxor. Dama ne affaire dafa dem mu yóbbu ko ci méchanceté bu grave. Man yàgg naa dal ci kaw Moussa Diakhaté. Dama doon bi mu waxee si ko yonent bi nag, gars ñu gën a dal ci kaw. Mais dafa am lu Moussa Diakhaté prouvé.
Si constance am. Xam nga dafa jafe ngay opposé. Opposition yomb la, xam nga ànd pouvoir dafa yomb, mais opposé beneen affaire la. Ku digne dëggantaan mooy opposé, dignité foo fekk kuy opposé, surtout période bii nii nga xam ni opposé ak a jafe. Moussa Diakhaté ñëw opposé pare taxaw fi mu taxawoon, gën a radical ba pare am yu muy wax chaque jour ñu ci teg suñu bët. Te si Moussa Diakhaté lañ xamee ban genre xol la Sonko yor ak Diomaye.
Il s'était préparé à ça quelque part. Nee naa la père, tout le temps maal otom dafa amoon benn sac bu mu ci def. Sac bi man tout le temps dafa ma daan wan sac bi da ci def ay yéreem, ay caraxam, ay livre am. Su ma ko waxee père sac, mu ne bii mooy sama sac prison, au cas où su ma dawalee ci ba tali ba
Sama mbuusu kaso ba la may fàttali, boobu laa yoroon mbuusu kaso moom la may fàttali. C'est-à-dire mooy ku pare rek quoi. Mais li ma comprendre si moom, moom dafa am mission bu muy def te xam na ko, mooy xamal Sénégalais yi kan mooy Diomaye ak Sonko. Man Moussa Diakhaté moo tax ma xam Diomaye. Man Sonko moom xam naa ko moom, mën naa bind livre si moom, mais Diomaye man xaw ma ko woon, dafa lëndëmoon si man. Mais Moussa Diakhaté moo tax ma xam ko.
Nu mu taxee nga xam ko?
Waaw, parce que ci Moussa Diakhaté laa xam ne ndekete Diomaye day nax Sénégalais rek, li Sonko bëgg rek ci la nekk, day jouer double si rek, daf ñuy nax. Waaw, parce que am na yuy xew yoo xamante ni lii Diomaye mën na si teg loxoom. Offense au chef de l'État yi, am na yoo xam ne Diomaye mën na si intervenir.
Waaye tamit yoon ñëpp la fi nekk.
Ban yoon moo fi nekkal ñëpp? Yoon bi fi nekkal Assane Diouf dafay nekkal Azoura.
Te Diomaye bëggul répéter les mêmes erreurs que Macky Sall bi waxoon ni dañuy teg yéen dossier ci kuddam.
Xanaa keere deful injustice Mu ne da nga mës a dégg Moussa Diakhaté saaga ndey jaar ci digg bi saaga Diomaye?
Non, mosuma ko dégg.
Azoura lu mu def?
Saaga ancien président.
Mais ak nouveau président Diomaye mii, dama xool vidéo yi.
Ah waaw.
Da nga fàtte lool. Daggal saaga la ko def, te loolu bu ko saaga du Diomaye kese la saaga de, saaga nañ ñun ñëpp, institution la saaga di. Lan moo ko si fekk? Yéen ñu ko ay kayitu dof. Lu ci Diomaye def? Lan ci justice bi def? Lan mooy justice bu équitable? Yoon bi ñëpp la fi nekkal. Kon Assane Diouf daal moom moo ñaaw ñaaw bàyyi fa nga yaay.
Mais kayitu dof yi, juge bi da ko dàq.
Lan mooy loolu? Bu ko dàqee, après lu ñu ko def? Dañ ko bàyyi wala dañ ko téye?
Bàyyi nañ ko sursis 6 mois.
Lu tax Assane Diouf amul sursis 6 mois? Lu tax Assane Diouf amul sursis 6 mois? Mais c'est ñun ñi nañu man dañu ñun on fait que poser des questions et faire réfléchir au Sénégal, leen laaloo ay points yoo xam ñu réfléchir quoi. Xool ñu lan moo tax ñuy wax chaque jour di am lu ñu naqari. Lan moo tax? Parce que dañoo gis ni fi ñu mujj ak waa Pastef dafa doy waar.
Vous avez l'impression peut-être que combat bi ngeen doon mener boobu ba tey gagné gu leen ko.
Gagné.
Éternel.
Moom laa lay wax, ma ne bu gis benn paana man non yow da ngaa alu Karim, non yow da ngaa xeex ba ngeen xam ne am ngeen ndam. Ma ne ko ndamu lan? Yow xam nga luy ndam? Ndam mooy def lu fi Macky Sall deful. Ñun lu nekk tam nañ ko Macky Sall, dëmm sax mën nañ ko xoti. Man xeexee naa nu ne fu ne dem nañ fa taxaw, tëddee nañ ko nu nekk, dem ba taxaw buntu kër Sonko di ko défendre, ñu koy barricade, ñu naan bu ko kenn laal. Yow nga jël pouvoir bi, ñu daj du ne ay bakkan dee, ñu jox la ko, yow mënoo sax yow fay benn fonctionnaire. Boo lebul doo fay bor, doo fay salaire.
Mais emprunt yooyu aussi ñuy def pour di fay souvent yenn bor yi, ça pose problème, parce que am na ñu jàpp ni bu ñu lebee dañ ko war a dugal fu nga xamante ni peut-être xaalis bi dina jugaat.
Man de wax naa ko keroog si benn émission, ñu ne waroo ko wax. Dama ne man de bu doon may Sonko, du ñi dee duñ ma gën a gore, ñun ñi doon xeex duñu gën a gore, ñi tëdd ci kaso yi duñu ma gën a gore, ndax ñoom yàgguñ ci kaso yi, ñoom dunduñu lu metti ci xeex bi. Maa la ko wax, ay barricades yëpp 50,000 ponkal la leen wër, nekk seen i sécurité, am seen i arme, toog yor ay arme nag, c'est autorisé, ay sécurité ñoo leen doon sécurité sécurisé, ñu nekk seen jàmm, nekk seen confort. Même kaso bi ñu tëjoon Sonko sax fa lañ tëjoon Hissène Habré, appartement la, luxe la. Diomaye moo ci xaw a tëdd tuuti kaso yooyu, genre kaso Cap Manuel bi noonu, te yooyu demeewul noonu. Man tëdd naa fa, xam naa kaso bu nu mel.
Mais oui, mais parlons de foofu sax, Karim. Qu'est-ce qui explique le fait que ni ñu arrêté tout récemment yëpp Rebeuss lañ dem et non Cap Manuel?
Tout récemment nii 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 nii.
Je veux dire les Farba et autres peut-être ak
Waaw, parce que dañ leen àtteegul. Xam nga kaso, xam nga ah kaso Rebeuss kaso négandiku la, dañ la dénkaane, mandat de dépôt fa lañ lay teg. Bu ñu la àttee ba pare ba jugé la, ci lañ lay yóbbu ci kaso condamné yi.
Yóbbu la ay Cap Manuel.
Waaw, Cap Manuel, ay Sébikotane, ay Camp Pénal, mooy kaso bu ñu la àttee ba pare fam kaso dafa am nu muy doxee. Donc loolu la moo tax Rebeuss loolu kaso négandiku la, nekkul foo xam ne dañ lay jàpp rek tëj la. Léegi nag d'habitude bu fekkee Rebeuss dafa xat wala mu fees trop trop trop, léegi nag dañuy àbb yeneen kaso yi ay chambre am ñu fa teg. Loolu mooy tax des fois nga gis nit duñ ko àtte mu dem mën a nekk yenn lieux yi quoi. Loolu moo tax, mais dama la ko wax ni la, li ma bëggoon expliquer juste pour mu clair, pour mu leer, mooy liñ daj pour Sénégal agsi fii. Ah, c'était pas pour Sénégal di toll fii nii. C'était pas pour Sénégal di am ay jafe-jafe dund, jafe-jafe ay jafe-jafe courant bu cher, ndox bu cher. C'était pas pour Sénégal di am ay problème transport. C'était pas pour ñoom ñuy dund luxe. Yow xanaa da ngay wax waxi oto, nee naa la fii, nee naa la man su doon maay ñoom, man ah su doon maay ñoom, dinaa am kersa sax dawal oto ci kanam Sénégalais yi. Dinaa fexe ba lu Sénégalais amul, dinaa fexe ba su may am tamit li ma si am ku sug tuut lay nekk, te dinaa ko nëbb sax, duma leen ko wan. Bu doon ay nit lañ quoi, bu doon ay nit yu ñor xomb lañ, dinañ am kersay sol dàll bu yor 2000 euros. Yooyu laa lay wax quoi. Gars yi di ko expliquer fu nekk naan dàll bi 2000 euros la jar, 2000 euros, fu nekk ñu wax ko fa, nga am si nga si am gàcce. Donc Penda, en réalité Ah, boo delluwaatee coow li fi mu nekkoon yëpp, lan moo tax ñu doon xeex ñun? Man foofu laa bëgg dellu Sénégal yi. Temps yi boo seetee seen bi yëpp, sama communication foofu laa ko centré. Lan moo tax ñu doon xeex ñun? Lan moo tax Cheikh Wade dee? Lan moo tax, lan moo tax, lan moo tax? Cité ñi dee ñëpp, lan moo tax ñu dee? Dañ doon dee pour lan? Pour Ousmane Sonko, parce que moo ñu gën day gën ñu bàyyi quoi. Mu nekk ci luxe, mu nekk ci luxe quoi, di dem di tukki pour dem Guinée Bissau ak dem ay Mali yi nii, jël ay jet privé, di fay stationnement presque ay 50 millions ci avion. Ñun loolu moo taxoon ñu doon xeex quoi ñun. Te yow dëkk bi da nga ne amul xaalis yow, te li muy ñàkk ñàkk xaalis, yow yaa ngi dund luxe. Yéen a ngi am seen ay fonds politiques 8 milliards ak ay 5 milliards ak ay 4 milliards ak 3 milliards, di enrichir, di rafet, di changer. Koo ci gis mu ngi sob, boo waxee ñu naan ay non, ñi dañoo soxor, ñi ngi xool seen dàll yi, ñi ngi xool seen yére yi, ci dëkk boo xam ne yow da nga ne dëkk bi doxul. Foofu rek man tey man sama communication boo seetee seen biir foofu laa ko wékk. Dama bëgg Sénégalais yi nañ dellu si waat quoi, parce que man su may wax damay wax parce que damaa nekkoon ci ñu nekkoon di xeex, attaqué ku nekk nu nekk. Moo tax bi may waxee damay jégalu Sénégal yëpp. Am na si ñoo xam mu ñu woon comprendre la moo tax ma doon jégalu, mais su ma xoolee ni nekkati li fi nekkoon moo gën li fi ne nii, te ñi ma li ma bëggal Sénégal, ñi fi nekk nii fas yéene wuñ ko, xamuñ ko sax ni ñu koy defee pare, amuñu sax jom bi, amuñu ko.
Bibo Bourgi def na ci démb ab lettre ouverte adressé ko au PM ak au père, di ñaawlu li nga xamante ni moom moo di jafe-jafe bi Sénégalais yi di dund, ñaawlu tamit li nga xamante ni moom moo di licenciement yi, ñaawlu tamit li nga xamante ni moom moo di emprisonnement yi. En gros daal dëxëñ na lépp lu nga xamante ni moom moo di jafe-jafe yi wala boog gis-gis bi ñenn ñi am ci doxalinu réew mi.
Mais Bibo Bourgi li mu wax noonu, boo seetee penn boo liiree, man loolu presque yëpp wax naa ko ba pare.
Neen nag moom dafa tiit ci réew mi fu mu jëm.
Ku tiitul doon nit ku am tuuti sixième sens bu ndaw di nga tiital Sénégal, parce que dañu jël Sénégal teg ko ci loxo ay incapable, ay ñoo xam mënuñu dara, xamuñu dara, ñuy tâtonner, ay nit yuy tâtonner. Réew lu toll ni réew mu nekkoon en voie de développement, ñun ñu ñëw toog ne dañoo bëgg rupture totale, am suñu monnaie bopp, am indépendance, am souveraineté, xeex ba jële fi yëpp, jële fi yooyu yëpp. Ñu ñëw nañu non, Auchan dafiy jógee, teg France dégage. Ñun ñoo si nekkoon di rey suñu bopp, di xeex bay am yaakaar ni dañu commencé débarrassé wu ci mbuumu njaam. Ñu ñëw jox ko ay nit yoo xamante ne nekk ñoom xoolal bëgg dem damay gis waa Ziguinchor di fecc quoi. Auchan Ziguinchor am na Auchan, ñuy fecc quoi. Dama gis ma ni non, mais man dama mel ni man damay rêvé quoi. Àdduna wóolu dugg sama xol, ma ni mais man Sénégal laa nekk wala fan laa nekk nii?
Ah, lu tax waruñoo fecc?
Ziguinchor am na Auchan, dañuy fecc. Sénégal am na Auchan. Est-ce que xamuñu lu ñu xeex ci Auchan pour jël fi multinationales yooyu ak grande surface yi, pour teg loo xam ne Sénégalais yi ñoo ko moom? Xam nga APE, accord partenariat économique yi, Macky Sall moo ko signé woon quoi. Nga xam ne tubaab bi dañuy dugal fii sans ay taxe douanière. Nga xam ne ñun aussi ñoom dañuy jubóo, partenaire la quoi, mais ñun suñu produit lay dem Europe. Suñu soble yi boo ko bëggee yóbbu, waa Europe dañuy soxla suñu soble yi. APE yi moo tax taxe douanière ñun duñ ko signé. Tubaab bi du ñu fay taxe douanière. Auchan bu duggee fii mën na la jaayee benn bouteille boisson, Auchan mën na la ko jaayee 300 francs, boo xam ne boo demee si boutique yi 500 500 wala 600 lañ koy jaayee. Yow da ngay romb boutique bi nga xam ne sa frère la, sénégalais wala africain, nga bàyyi ko fa, nga dem jënd ci Auchan bi, parce que moom mi ngi koy jaayee 200 francs, parce que du fay ay taxe douanière. Moo tax loolu moo daaneel boutique yëpp. Suñu frère yoon boutique yëpp daanu nañu. Yàgg nañ ko xeex de. Guy Marius Sagna, Mbaye Guy Marius moo jiitu woon ca kanam. Ñun ñëpp ñu nekk di rey suñu bopp pour ñu dindi loi APE yi nga xam dugal nañ ko. Allah da koo xeex ba sonn, dafa demee ne Macky Sall ñëw signé ko. Ñu jàkkaarloog Macky Sall di ci xeex, sonn ci, daj ci lu nekk. Léegi dafa mel ni loolu non, man damay toog sax ma ne man en réalité man ñii lan moo taxoon ñu doon xeex quoi? Dañoo xeex ñii lan la seen problème mu àdduna lañ doon xeex, wala dañ doon xeex pour am oto wala am kër wala am ay passeport diplomatique lu ñuy? Parce que man dafa am benn wax, benn mag, benn paa bu mu sax benn wax, mu ne ma góor responsabilité ko Yàlla jox, mu ne bi ci gën a tuuti mooy mu gérer jabaram, yaayam, ay këram ak seen i njaboot ak ay sëram. Góor mu ne réewam lay gérer, askanam lay gérer. Góor diineem lay gérer. Responsabilité góor mooy gérer sa dëkk. C'est ça un leader. Mais ñii seen responsabilité lan la? Ñii dañu doon xeex pour lan? Ñii seen jàng yi leen Sénégal jàngal, fay leen ko ñuy jàng, mu fay leen encore ñuy liggéey, lan la leen jariñ? Ñii seen xeex yi ñoom xeex nii ci mbedd bi, di génn di génnee doomu jàmbur yi ñuy dee, pour lan la woon?
D'accord.
Pend man la ban affaire, man gars dañuy wax ni pend man dama am problème de.
Tey moom ay cri de cœur nga ñëwee.
Non pend, fan yëpp la nag de, du fii kese de, parce que damay toog ma defaat analyse, may xool, parce que nit fi ngay nekkee doomu aadama dëggantaan mooy boo tëddee sa njegenaay nga toog nga ni man tey bisu tey lan laa si defal Yàlla. Maanaam bi ma xëyee ba léegi maa ngi dox, nga ni 8 heures ba 19 heures laa dugg sama kër, li ma dox yëpp dem naa si penda, dem naa fii, dugg naa fee, lan laa ci def te Yàlla tax? Nit luy bu la dal yow mala ga mala. Léegi bu fekkee ni yow mënoo def ne man li ma doon xeex démb, li ma taxoon a jóg may wàcc mbedd bi nga xam dee mënoon na ma sa fekk, parce que diw dee na si, diw dee na si, te gënuñ ma, gënuma leen, te gënuma leen, diw dee na si, diw dee na si, te boo see man sax maa leen mag. Ñii li leen rey, est-ce que mënu ma woon rey man? Risque yi nga jël noonu yëpp, risque yi xale yi doon jël tey, am na ñoo xam ne booy buya amatul tànk, Tamba la toog ci boutique am la toog, ñu dóor ko bal, bal perdu moo dagg tànk yi. Amatul tànk. Waa léegi kooku, lan moo taxoon mu doon xeex? Lan moo tax ñu fekk boutique am dóor ko bal? Lan la état du Sénégal def pour ñooñu noonu? Pour lan? Waxuma ni da ngay dem fekk buya nga jox ko 50 milliards, déedéet, mais au moins Sénégal ñu ne peuple sénégalais bi jug jotee jugoon nañ def leen war. Waa léegi bi ñu jógee, ñi ñu jox réew mi ñoom, est-ce que ñu ngi ci leen war ñoom?
D'accord. Beneen point ci actualité bi laataa ñu tëj, Karim, mu ñeel li nga xamante ni moom moo di coowal terrain boobu nga xamante ni ñu ngi ko doon amal li nga xamante ni moo di construction ab palais de justice foofee ca Pikine Guédiawaye, te ñu takkaloon ci ab bracelet électronique ki nga xamante ni moom moo di l'ancien ministre de la justice di Ibrahima Ismaïla Madior Fall. Tey également am na rebondissement parce que ki nga xamante ni moom moo di Mame Boye Diao également placé nañ ko moom également sous bracelet électronique. Ki nga xamante ni tamit également moom moo di entrepreneur bi di Cheikh Gueye, moom également placé nañ leen ñoom ñëpp ak Anas El Bachir, ñoom ñëpp placé nañ leen sous bracelet électronique, bu ñu sukkandikoo ci Libération bi nga xamante ni tey moo joxee bi lépp xibaar. Mais leneen li moo di ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Gueye, nekkoon jëm bi nekk wàllub bureau des domaines.